Assalamu alaikum wa rahmatullah. Hello guys, how are you doing? Tey sunu leçon dafay nekk leçon bu neex, leçon nag bu bari ay njariñ, boo xamante ni dooyam ci jàng anglais rek, waaye da nga ci jëlaale ay leçon ci sa dund, maanaam dalay jariñ bu baax a baax a baax su fekkee jëfe nga wax yi ñëw, ndax waxi xereñteef la, maa wax yoo xam dafa am xikma, wax yu am solo, ñu ko wooyee quotes ci anglais, moom la français na citation. Na nga ci bàyyi xel bu baax a baax te jim ko mokkal. Let's jump right in. Waaw, citation bi nuy njëkk am nag mooy: "Three things never come back: time, word and opportunity. Therefore, do not waste time. Choose words and do not miss the opportunity." Kii nee na: "Three things never come back." Ñetti mbir a ngi yoo xam ne ni duñu dellu si, suñ demee jeena, doo leen gisati mukk. Ci njëkk mooy time. Time mooy waxtu. Bis bu la xësaaraw boobu de, bis wëy na boobu de, bis dem na, bis bu jàll dem na, temps bu jàll dem na, nga bàyyi ci xel. Word. Word mooy kàddu. Nit ki saa boo xësee ba wax rek, wax ja moom mënatoo ca dara, mënatoo wax ba dugalaat ko. Loolu naa wax bal la, su xësee ba génn rek jeena, doo xam fan lay dal aussi, mënatoo koo dëpp. Opportunity. Opportunity mooy opportunité. Nga am léeg-léeg benn sens boo xam ne dafa tàbbi ci sa dund. Waaw, su ko defee moom bu jàllee jeena, doo ci mën a jot ci. Moo tax mu ni: "Therefore", loolu moo tax, "do not waste time", bul yàq temps. Nee na bul yàq temps. Kon temps noonu nga ci doxalee, bu ko yàq. Choose words, del tànn ay baat, maanaam kàddu yi ngay génn dee ko tànn, bul def lu la neex rek wax. And do not miss the opportunity. Bu dee opportunité tamit, bul ko bàyyi mu jàll. Soo gisee opportunité, góorgóorlul ba man caa jariñu. Am nga opportunité nag jàng anglais ci wolof, kon farlul bu baax a baax a baax yi ma topp Kaay Làkk Anglais. Soo abonné gul, abonné. Macha Allah. Kaneen ñëw wala même personne bi moo waxaat ni: "A healthy man wants a thousand things. A sick man only wants one." Nee na a healthy man, nit ki nga xam ne dafa wër, dara jotu ko, wants a thousand things, bëgg na junni mbir, maanaam ay bëgg-bëggam day bari lool. Nit ki wér, ay bëgg-bëggam day bari lool, lu nekk dina ko bëgg. Waaye a sick man, ki nga xam ne dafa tawat, dafa jagadi, only wants one, menn mbir kese kese lay bëgg. Te yaakaar naa ñëpp xam nañ ko, muy wér. Ki wére di wér kese kese lay gis. Ndeysaan, mu ñëwaat wax ni: "When anger rises, think of the consequences." Nee na when anger rises, su mer jógee, su mer jógee, soo meree, think of the consequences, na ngay bàyyi xel conséquences yi, na ngay bàyyi xel mujj gi, maanaam lim la mën a indil, parce que nit su meree rek, su toppee meram, mën naa jëf loo xam ne rëccu daf ciy topp. Kon wax ji wax ju am solo la, ndeysaan. Keneen ñëw ni: "The paradise of the rich is made out of the hell of the poor." Nee na àjjana yi ñi nga xam ne dañoo koomal, ñi ngi ko defaree, the paradise of the rich mooy àjjana yi way koomal yi, is made out of the hell, ñi ngi ko defaree ci sawaraas, of the poor, maam sawaraay ñu ñàkk ñi. Loolu la wolof di wax na rangooñu baadoole mooy siim cere ñi nga xam te ni ñoo yor cere, ñi nga xam te ni ñoo yore xaalis bi, muy borom alali. Ndeysaan, wax ju daw yaaram te yéeme. Kii nag Nelson Mandela la, mu ni: "If you talk to a man in a language he understands, that goes to his head. If you talk to him in his language, that goes to his heart." Nelson Mandela nee na if you talk to a man, soo waxee ak nit ki, man góor lay tekki, mais nit rek lañ ci jublu, dégg nga.
Soo waxee ak nit ki in a language he understands, ci làkk woo xam ne daf ko nand, maanaam daf ko dégg, daf ko comprendre, that goes to his head, day daal di dem ci bopp bi, maanaam li nga ko wax day dugg ci bopp bi. If you talk to him, waaye soo waxee ak nit ki, soo waxtaanee ak moom, in his language, ci aw làkk boppam, that goes to his heart, wax ji nga ko wax day def coow ca xol ba. Kon maanaam nit ki aw làkkam dafay def effet ci moom bu baax a baax. Soo ko waxee ci làkkam lay gën a dugg ci moom, ndax liy dem ci bopp ak liy dem ci xol bokkuñu. Nelson Mandela ñëw waxaat daan ni: nekkal ci ginnaaw di doxal, nekkal ci ginnaaw di doxal, and let others, te nga bàyyi ñeneen ñi, believe, ñuy gëm, they are in front, ñoo nekk ci kanam. Maanaam ndeysaan na ngay làqatu ci ginnaaw di def lu yéeme. Waaw, gars yi nag ñoom nekk ci kanam rek, yaakaar ne ñoom ñooy doxal, fekk na yow kat wax dëgg Yàlla, macha Allah, ñi ci kanam bu mënee dox yow la. Keneen ñëw daan ni, the greatest victory is victory over yourself. Nee na victoire bi gën a rëy, victoire bi gën a màgg mooy victoire bi nga xam da nga ko am ci sa kaw, yow ci sa jëmm nga ko am. Ça veut dire que ni nit ki dafa war a not boppam. Bala ngaa góorgóorloo not ñeneen ñi, na nga fexe ba moom sa bopp. Waaw, loolu la ñuy woy jihaad. Kon nag wax ji wax ju yéeme la, mu jéem a not sa bakkan bu baax a baax a baax, ndax nit ki tant que notul bakkanam, tant que amul victoire ci boppam, du mën a jariñ boppam. The greatest victory is victory over yourself. Ndeysaan, wax ju yéeme la te nekk wax ju dëggu. Kii daan ni: the truth is not always beautiful, nor are beautiful words the truth. Nee na the truth is not always beautiful. Dëgg gi du saa su ne muy neex, dëgg gi du saa su ne muy neex, te dëgg noonu la demee. Nor are beautiful words the truth. Nekkul tamit kàddu yu neex rek moo nekk dëgg gi, nekkul wax saa bu neexee rek ak dëgg la. Non, non, dëgg dafay faral di naqari. Ok, mu ñëwaat daal ni: be attentive to your thoughts. Bàyyil xel bu baax say xalaat. They are the beginning of actions. Nee na nga bàyyi xel bu baax a baax say xalaat. Lan moo tax? Ndax ñoom ñooy ndoorte, ñooy commencé jëf yi. Saa bu xalaat amee rek, jëf mën na caa topp. Kon del bàyyi xel bu baax a baax li ngay xalaat. Del xalaat lu lay jariñ, tey xalaat lu baax, di moytu di xalaat lu bon. Be attentive to your thoughts. They are the beginning of actions. Wax ju yéeme, wax ju am solo. Moom moo ñëwaat daan ni: the one who knows and pretends not to know is on top. Who without knowledge pretends to be knowledgeable, he is sick. Nee na the one who knows, ki nga xam ne dafa xam, and pretends not to know, muy wane ni xamul, is on top, moo nekk ci kaw, kooku moo gën a kawe. Ki nga xam ne dafa xam ba pare, ndeysaan, soo ko gisee day nëbbu boppam, du bëgg a wan kenn ni dafa xam, day wane ni sax xamut. Nee na kooku moo nekk ca kaw. Who, waaye ki nga xam ne nag, without knowledge, xamul dara, pretends to be knowledgeable, muy wane ni dafa xam, ni boroom xam-xam la, he is sick, dafa feebar. Ki xam ndeysaan nëbbu boppam, bëggu la wan kenn ne xam na, kooku moo nekk ci kaw. Ki nga xam ne xamul dara ba pare bëgg a wane ni boroom xam-xam la, kooku nee na dafa tawat. Moom mooy ñëwaat daan ni: whoever talks a lot often fails. Whoever talks a lot, képp koo xam ne dafay wax lu bari, maanaam dafay mbel mbeli, talks a lot often, ñaare, fails, dafay jàddu yoon. Maanaam kuy wax lu bari, échec daf lay yomb lool, nga échoué day yomb lool lool lool. Kon nit bokk na ci li baax ci moom muy néewali waxam, ndax soo baree wax rek nga contrôler ko dafay jafe. Moom moo ñëwaat daan ni: knowledge is the treasure and practice is the key to it.
Nee na xam-xam, knowledge mooy xam-xam, knowledge xam-xam, is the treasure, mooy trésor bi, mooy gànjar gi, mooy gànjar gi. Dégg nga, nee na xam-xam mooy gànjar li, waaye nag and practice, jëfe li nga xam, nga jëfe ko, nga appliquer ko, is the key to it, mooy caabi ji nga xam ne moo lay yeggale ci gànjar googu. Bu ni woon kon xam-xam ab néeg la, wala gànjar bi mi ngi ci biir néeg bi, pour nga mën a jot ci gànjar boobu, il faut nga jot ci caabi néeg bi. Caabi néeg bi nag lan la? Mooy jëfe. Kon sa xam-xam soo bëggee mu jariñ la, da ngay nangoo jëfe sa xam-xam. Keneen ñëwaat daan ni, muy John F. Kennedy, nee na mankind must put an end to war or war will put an end to mankind. Mankind, nit ñi, must put an end to war, dañoo war a dakkal xare, dañoo war a dakkal xeex, dañoo war a dakkal guerre, or war will put an end to mankind, wala kat li nga xamante ni mooy xeex ak guerre yi ñuy def dana leen dakkal, maanaam dana leen jeexal. Kon nit ñi dañoo war a jeexal xeex yi ñuy def, war a bàyyi xare yi ñuy def ak guerre yi, sinon loolu rek guerre yi dana leen jeexal. Mu nekk nag wax ju am solo ju mat a bàyyi xel, di moytandiku lépp loo xam mën na indi coow wala xuloo ci ay xeet wala yu demee noonu. Wax ju am solo la. Keneen ñëw daan ni Benjamin ma wax. Kon tur yi dee ko gis, mi ngi ci suuf, dégg nga, tur yi ñi nga xam ne ñoo wax wax ji mi ngi ci suuf, mën nga ko xoolal sa bopp. Security without liberty is called prison. Wax ju xereñ. Nee na security, sécurité, without liberty, yoo xam ne amul liberté, is called prison, prison la, maanaam prison la. Nee na sécurité boo xam ne ndeysaan, exemple tey tëj nañ la ci nekk, garde corps yi nekk fu nekk, doo génn, doo dem fenn, waaye kenn mën na dal sa kaw. Boobaa yow yaa ngi ñi ci prison yi yéen a yem. Waaw, ndax ñi prison am nañ sécurité, mais liberté lañ amul. Kon sécurité bu ëpp peut-être mu dem ba yóbbee nit ki mu ñàkk liberté am, du mën a tee génn, du mën a tee mat fenn. Gars yi, ma leen di laajaare ci commentaire yi naka la ñu waxee prison ci wolof. Waaw, prison naka lañ ko waxee ci wolof? Incha Allah ñu ngi leen xaar ci commentaire yi. Su ko defee ñu demaat ci jeneen wax, mu ni haste makes waste. Wax ju am solo, Benjamin moo ko wax. Benjamin nee na haste makes waste, yàkkamti yàqule. Loolu tamit wolof da koy wax bu baax a baax, yàkkamti yàqule. Loolu yaakaar naa képp kuy wolof wala nga dund ak i wolof wala nga nekk ci biir Sénégal sax da nga koy dégg lu bari, haste makes waste, muy yàkkamti yàqule. Kon gars yi, fii la ñu yem ak yéen, di leen sant, di leen gërëm, di leen fàttali rek képp koo xamante ni gan nga ci chaîne bi te bëgg a jàng olof yi leen, anglais yu leen naa ñi jaale ko ci wolof, ñu ngi jéggalu, nga abonné, bës cloche bi, bul fàtte tamit commentaire, incha Allah, di wax li nga bëgg, waaw, di liker. Kon mbokk yi, fii lañu yem ak yéen ba beneen yoon. Goodbye.